إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah rasulun min almawla wa aadamu lam yakun wa yabqa rasulan daiman wa muazzama fa nachatuhu kanziyatu alxaqi waxdahu lidaka ataana qasiman wa muqassama salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa asxaabihi dawi alfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alxakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana fi hada almaxdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari. Ya himmata alcheikh indi faxduri abada ulfa lada alkulli maxfuudan min alzalali walzeygi wallahwi walshahawati walxatari bayna al anaami wa munni baadu bil amali. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit ñi ngeen ñuy suivre Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ci seen dars Nawadirul Xikam, muy les plus précieuses sagesses de Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Tey ñu ñëw ak yéen fi bàyyi di jàngale ci ban xikma, ban jàngale la Yàlla bëgg a jàngale ci gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyeekoo Màkka jëm Medina. Ban xikma moo ci nekk, lan la ci jullit bi war a jàngee, lan la ci nit jullit bi war a comprendre? Bàyyi ne: xikmatu hijrati nabiyi lhaadi an makkatin min baadi wacdi lhaadi lahu bi nusratin wa bitashiili tashrifu taybatin ala almaquli kama tasharrafa micaadun bilxalil salla alayhima ilahuna aljalil wa nafyu an yactaqida almuctaqidu tasharrufu almuxtaari fiha farshadu fa Taaha laa yashrufu bilmaxluuqi bal mashrifu almaxluuqi bitaxqiqi. Baay Ñas ni xikma, déggin ak sagesse bi nga xam ne moom moo nekk hijrati nabiyil haadi, ci gàddaaya Yenent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne ki ñu jubal la wala kii jubal la. Alhaadi mooy kuy jubalaate. An makkatin, bàyyeekoo Màkka, maanaam gàddaayam wëlis Màkka jëm Medina, min baadi waadil haadi, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla dëxalal na ko lim ko dëxalal, mooy Yàlla mooy haadi, Yenent bi tamit mooy haadi. Yàlla wax na ci Alquran: innaka laa tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Yow Yenent bi, du woo nekkoo kuy jubal ku la neex, waaye man maay jubal ku la neex. Foofu noonu Yàlla jubalekat la, te Yàlla wax na ko yeneen i yenn: yudillu man yasha wa yahdi man yasha, maay réeral ku ma neex, maay jubal ku ma neex. Waaye wax na Yenent bi ne: wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim siratillahi al aziz siratillahi alladi ila axiri aya. Mu ne Yenent bi, yow yaay ki nga xam ne yow yaay jubale jëm ci yoonu siratal mustaqim. Kon Yenent bi jubalekat la, Yàlla jubalekat la. Lii moom la ñuy wax ci ilmul balaaga jinaas taam. Jinaas taam mooy ñaari baat yi ñoo nduroo te mën nga ne maanaa bi benn la, waaye ñiñ ko askanee bokkuñ. Mooy haadi bi ci Yàlla la jëm, haadi bale ci Yenent bi sallallahu alayhi wasallam la jëm. Mooy ginnaaw mu ne ginnaaw ba ko Yàlla daxalee lahu ñeel ko moom Yenent bi, bi nasratin, ci ndimbal, wa tasxiili ak yewenal. Maanaam Yàlla waxoon na Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam: waada allahu alladina amanu wa amilu salihati la yastaxlifannahum fi l ard kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum. Xam nga darse bee passé waxoon nañ lan mooy waat yi nga xamante ne moom mooy tawkiid yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci baat yi. Yàlla wax Yenent bi ne: waada allahu alladina amanu wa amilu salihaati, Yàlla dëxalal na jullit ñi nga xamante ne ñu ngi gëm Yàlla di jëf lu baax, ne leen la yastaxlifannahum fil ard, wallahi dinaa leen uutal ci kaw suuf, yaani di ngeen nekk ay buuru suuf. Mais instant boobu lim ci jublu mooy Màkka, donte ne maanaa xadis bi dina dem ila axiri dahr, waaye foofu waa Màkka Bund xatal yi ñu leen bund xataloon, xat bi ñu leen xataloon foofu, Yàlla jox leen dëxal boobu ne waat naa leen, waat naa ne suuf si ni dinaa leen ko moomal. Moo tax bàyyi ne min baadi waadil haadi lahu, ginnaaw ba Yàlla dëxalalee yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nusra, mooy di ndimbal, wa tashil ak yewenal. Mu ne xikma bi ci nekk nag mooy tashrifu taybatin ala al maquli, mooy pour màggal dëkk bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Tayba, dëkk bi nga xam ne moom mooy Madinatul Munawwara. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Baye wax na ci ne képp kuy xëccoo wala ñaar ñuy xëccoo wala ñaari mbir yuy xëccoo, képp ku ci féetewoo yenent bi sallallahu alayhi wa sallam kookoo gën. Comme ni asamaan ak suuf doon xëccoo kan moo gën, ba ñu xoolee ñu gis ne suuf a gën, ndax yenent bi ci suuf la juddoo, fii lañ ko yóndee, fii la gaañoo, fii lañ ko denc. Naka noonu tamit ñuy wax Màkka ak Medina ban moo gën, ñii naan Màkka Kaaba gaa nga faak yu mel noonu. Waaye ba suuf ba Madina ne bu dut woon man kenn du xam, bu dul woon ki dund ci man ñu denc ko ci man, boobaa kenn du xam Màkka njëriñam, kenn du xam Medina njëriñam. Bàyyi wax ne kama tasharrafa, naka la teddee al miaad. Miaad mooy Màkka, waaye miaad lugatan mooy delluwaay bi. Waaye miaad bii nii li tax mu nekk Màkka mooy li Baay wax ne kama tasharrafa miaadun bil xalil. Màkka tey li tax mu tedd mooy Ibrahim alayhi salaam, li Ibrahima ñëw foofu noonu tabaxaat kaaba gi, maqaam Ibrahim nekk fa, mu dindi xërëm yi nekkoon ci kaaba geek yu mel noonu, xërëm yi nga xam ne moom la baayam yi doon jaamu ak yooyu yëpp. Moo tax Màkka teddee ngir Ibrahim. Alquran wax na inna alladi farada alayka alqurana la radduka ila maadin. Maad boobu noonu moom la Baay Ñas radiallahu anhu di junj ci bayt bii ni ne kama tasharrafa, yaani tashrifu taybatin ala almaquli, pour Yàlla teral Tayba ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax. Mu ne kama tasharrafa miaadun bil xalil, comme ni Makka teddee woon ngir xalil. Mu ne salla Yàlla, xalil mooy Ibrahima al xalil, Ibrahima xalilullah, yonent Yàlla Ibrahim. Salla na julli alayhima seen kaw ilahuna suñu boroom aljalil, ki nga xam ne ku màgg la, Yàlla mi nga xam ne mooy suñu boroom te màgg lool. Yàlla julli ci yonent Yàlla Ibrahim, Yàlla na julli tamit ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne loolu benn xikma la, benn déggin la. Mu ne waaye naka noonu wa nafyu ak dàkk an yactaqida al muctaqidu, balaa kii njortu di njortu ne tasharruful muxtaari fiiha, kane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndeke teraanga bi mu am mu ngi ko amee ci teraangay Màkka, ndax Màkka mooy ummul qura, ndax Màkka fa la Kaaba gi nekk, ndax Màkka fa la biiru Zamzam nekk, ainsi de suite. Kon yonent bi teddangam mooy la fekk mu nekk Màkka. Waaye Yàlla pour bëgg tamit nit ñi bañ a jàpp loolu, moo tax réussite bi yonent bi am yëpp boo xoolee mu ngi ko amee Medinatul Munawwara. Yàlla pour wane ne yonent bi du wut ne li mu juddoo Màkka moo tax. Bàyyi na farshadu, na ngeen yeewu wala na ngeen jubee ci lii nii ma xam ne moom laa leen di wax. Bàyyi nag teg ci wax bu am solo, mu ne fa Taaha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa yashrufu bil maxluuqi, yonent bi du teddee mukk ci benn mbindeef, amul benn mbindeef boo xamante ni di nga teddee ci yonent bi. Yonent bi wax na ko ci ay fànn yu bëri: addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar, rafetal sama yar. Boo xoolee yonent bi jaarul ci loxo kenn, ndax képp ku mu nekk ak yow du mat 5 at kooku génn àdduna wala nekk ci leneen, yonent bi Yàlla tegaat ko ci yeneeni loxo. Maanaam bëgg a wan ne réussite bi du ci yéen waaye ci man la. Ah, yonent bi wax na ne allahu huwal mu'ti wa ana al qasim, Yàlla mooy maye, may séddale. Maanaam may na ma, Yàlla mooy maye, may na ma, man nag may séddale. Bàyyi ne fa Taaha, yonent bi laa yashrufu, du teddee bil maxluuqi ci ter ci mbindeef. Mu ne bal wàccal loolu, huwa mu ngi fi ci pour nga mën a comprendre. Mu ne huwa moom mashriful maxluuqi, moom mooy teddangaay mbindeef yi bi taxqiqi, ci dëggantaan. Maanaam mbindeef yi ñooy teddee ci moom. Wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin rek doy na ci dalil. Yóndiwuma la lu dul nga nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Kon yenent bi ci moom la mbindeef bi di teddee, waaye du wut ne moom mooy teddee ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xikma bi mën nañ ko tënk ci ñaari mbir. Benn mooy Yàlla bëgg a teral dëkk bi nga xam ne moom la ñuy wax Medina, comme ni mu teralee Màkka, comme ni mu teralee Baytul Maqdis ak feneen ak feneen. Waaye tamit pour nit ki bañ a foog ne yenent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi teddee ci Màkka wala mu ngi teddee ci yeneen yi nga xamante ni ñaa ngi koy njortee ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam, wala yoo xam ne nit ñi mën nañ kaa njortee ci yenent bi sallallahu alayhi wasallam.
Baye Niass radiyallahu anhu moom ci boppam wax na lu mel noonu ci yenent bi, parce que mu ngi koy wax naan bu fekkee ne sama may mu ngi jógee ko ci keneen ku dut yow, kon xamal ne man duma jot sama may, ndax bëgguma leneen loo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci keneen ku dut yow yenent bi. Wax na sax ne dafa ne adnaani Allahu bi rasulillah, Yàlla jegeel na ma yenent bi jege goo xam ne law jaani Muusa wa Isa, su fekkoon Muusa ak li muy kaweek tawraatam, wala Isa ak li muy tawreet, li muy kaweek yépp ak injilam, mu ne la araytuhum istighnaan taaman bi rasulillah, dinaa leen won doyloo gu mat ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi tamit noonu la doyloowee ci Yàlla ba du mun a yokkoo ci keneen ku dut Yàlla subhanahu wa taala. Baay Ñas wax na ko tamit ne man ma al xaqi xaalaatil amini ka xaalaati ma al Mustafa. Mu ne xamal ne ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ak Yàlla, man noonu laa mel ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla may ñu egg ci darajaat yooyu, Yàlla nañu Yàlla may ñu egg ci maqaamaat yooyu, te kenn du ko am lu dul ci àndoo. Baay Ñas wax na ne aleykum bi arbaabi suduri man gada mudaafan li arbaabi suduri tasaddara. Maa ngi leen di digal, maa ngi leen di conseiller ngeen ànd ak ñi nga xam ne ay nit yu kawe lañ, nit yu màgg lañ. Mu ne ndax képp koo xamante ni xëy nga wala gontu nga ànd ak ku kawe rek da ngay kawe. Njool lu mu njool njool, bu la tingomee nga sut ko. Kon àndoo gi rek fa la mbóot mi nekk. Yàlla nañu Yàlla may mbóot ak àndoo ci barke Baay, barke rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.